Ci kanamu askan wi, loo xamante ne benn émission la bu amoon au niveau de Faram Facce, ça date de avril 2025. Tey jii lañ indiwaat teg ko ci kanamu askan wi, muy moment bi nga xam ne Souleymane Ndéné Ndiaye mu ngi nekkoon premier ministre, mu ngi doon wax ne moom amoon na li nga xam ne nag moo di fonds politique boo xamante ne da doon jaar ci moom. Loolu la daal di woon daal di wax. Waxul dafa jaar Assemblée nationale, waxul la, mais dafa ne da ko doon am, dañ ko doon jox sous forme de chèque. Moom la daal di wax. Dafa mel ni dafa ñëw, gars yi ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef jël nañ ko jëf ko comme excuse, daal di ko teg gannaaw kàddu yi nga xam ne nag moom la Aly Ngouille Ndiaye yëkkati woon, naan lii ci taarixu Sénégal, c'est la première fois mu gis ab premier ministre bu ñu defal li nga xam ne moo di ab fonds politique. Tey jii ñu taxaw, mu mel ni loo xamante ne contradiction da cee daal di am. Ci ban, ci lan la ñu war a mën a sukkandiku ba xam kan moo yor vraiment li nga xam ne moo di dëgg bi à la fin, aji?
Bon, xam nga, du ma fi nekk naan di wax dëgg wala di waxut wala di mu raconter des contre-vérités. En fait, bu ñu demee ba tey les gens de Pastef amuñu lu ñu langaameetu loolu, dañuy andil ab vidéo Aliou, ab vidéo Souleymane Ndéné Ndiaye. Souleymane Ndéné, même si ça date de 1999 sax, wala ça date de l'an 3000 wala de l'an 301 wala 602, man je pense que vraiment la VAR n'a aucune pertinence. Parce que aussi si on parle de la VAR, di sokkiwee di wax di langaameetu ci ab VAR, yéen lu ngeen di VAR? Seen lépp li fi def ci ay VAR, kenn daa xam ne mu toll ko nga xamante ne si heure bu waxee ci même discours bi wax ci lay weddi boppam. Yéen ngeen doon dara ngeen di VAR, ku ngeen di VAR? En fait, man, il faut avoir un peu de la tenue et de la retenue quand même. Su ma gisee waa Pastef seen ay leader di amusé wu ci ab VAR, di xataraay ci réseaux sociaux yi, di jubilé, non vraiment, maa xaalaa yéenay jubilé, ndax li gën a am ndam bariwul. Su ngeen amee ndam ren, déwén ngeen koy am, moo tax ngeen di jubilé. Xam nga, la question nekkut ni am na ko premier ministre daan ko, président daanu ko am. C'est parce que l'homme vertu bi ñu diggoon la wax naa la ko bëri, maanaam la personne morale du gars, le gars, lim ñu diggoon, lim ñu waxoon, moom moo nañu lii dafa xaraam. Moo ni politique, mu ni kenn warut a jël ab politicien di ko nattal 500 millions. Boobu mu ngi noonu président de l'Assemblée ne ñoom loolu bu dikkee doon koy dindi. Les vidéos sont là, mën nañ ko teg, mais xanaa kon yow war ngeen a mën a teg, maanaam fu ngeen tegee vidéo Souleymane Ndéné Ndiaye bu doon wax ne man am na, amoon naa fonk ma wax dëgg Yàlla, waroon ngeen a am fayda gu toog ne tegaale vidéo grand bi mu doon waxee ni fonk ma dafa xaraam. Waroon ngeen am fulla gi toog tegaale vidéo grand bi nga xam ne dafa doon wax ni fonds commun yi moom la politicien yi jël di ko, waru leen koo nattal Macky Sall, ndax daf koy jël di ko jox ñi nga xam ne moo nekk ay transhumants, di ko jox ay nit. Man vraiment, y a pas lieu de jubiler, di inonder réseaux yi de tërëri. Gis nga, Yàlla ku mën àtte la. Ñoom li ñu doon bañ démb ak bërki démb moom lañ nekk di ko nangu. C'est parce que c'est des gens, yow wax naa la ko léegi, amuñu ab argument bu clair, amuñu idée lu normal la ñu mën a teg sur la table. Ci mel nii rek ci leen mën a polémique ko di créer li nga xamante ne si moo nekk ay diversion. Waaye na ngeen jàpp ni la diversion est tout simplement rejetée. Jël na leen ko, rataxaat leen ko seen diversion boobu, parce que mun leen ñoo divertir. Fii y a des urgences yu ñu war a mën a waxtaane yu ëpp solo fuuf nekk fi naan ñu vaar nañ ki yegg jàpp nañ ko. Léegi bu ñu taxawee ci li nga xam ne moom la Souleymane Ndéné wax, moom bi muy nekk directeur de cabinet amoon na fonds commun. Mu ni même bi muy nekk président, bi muy nekk premier ministre, bi muy nekk primature, amoon na li nga xamante ni moom moo nekk ay fonds commun. Loolu Souleymane Ndéné wax. Mu ni fonds commun yooyu par trimestre la ko doon am. Kon déjà Souleymane Ndéné moo gën a honnête seen waaj, ndax nee na man nii laa ko doon amee. Beneen bi des mu ni par 3 mois lan ma ko doon jox par chèque, te wax na ki ko daan andil par chèque lañ ko daan jox. Waa léegi man là je le demande solennellement, lii wax naan je m'adresse solennellement à cette jeunesse. Waaye man je m'adresse solennellement à vous. Vous êtes le président de l'Assemblée nationale du Sénégal. Donte ñeen ñi jàpp ni usurpateur nga, illégal nga, illégitime nga, loolu sama yoon nekku ci. Waaye en tout cas, comme nee nañu yow yaa ñu sert, yaa ñu, c'est lui qui nous sert de président de l'Assemblée nationale pour le moment actuellement, je vous demande solennellement, sëñ bi, tu as tous les moyens possibles. Yaa nekk président de l'Assemblée, Yaa yor la majorité écrasante, yaa yor la majorité mécanique des mécaniciens yoo xam te ils sont que là pour di la dépanner. Ginnaaw nag loolu am na, nañu génne, nañu fouiller li nga xam ne moo nekk les archives, nañ ko wër, ñu xool ba xam de Senghor jusqu'à maintenant wala de Diouf jusqu'à Macky Sall ba ci président Bassirou Diomaye Faye, ban loi la ñu tëgg, la ñu voté biir assemblée buy accordeel ab premier ministre wala ab directeur de cabinet li nga xamante moom moo nekk fonds commun di caisse noire, nu ko tuddee baax na, fonds commun, fonds spéciaux, caisse noire. Nous, on a besoin de savoir. C'est plus simple que bonjour. À forte raison que yéen yoroon la majorité, am ngeen doole gi, am ngeen kàttan gi, am ngeen man-man bi. Lii sax ko jurul xam-xam bu métti, xen kenn xalaat loowu leen, parce que xam nañ ne bu ngeen xalaatee day tam biir géej. Waxuñu leen ngeen xalaat, jëru ko. Da ngeen dem ngeen gëstu, ngeen wër. Bu ngeen gëstu archive yi, bu ngeen laajtee, am na ñu bëri ñoo xamante ne si ba léegi ñu ngi dund, ñoo ngi fi, demuñu fenn. Am nañu fi nekkoon des députés de la 13e, de la 11e, de la 10e. Am na ñoo xamante ne si ñu ngi fi, demuñu fenn. Bu leen laajee, dina leen wax ne lii ak lii noonu la demoon. Man nag, jusqu'à présent, ba léegi nii, wax dëgg Yàlla, Abdallah, gisaguma fenn fu ñu ni loi bi voté nañ ko biir Assemblée nationale, loi bi moo accordé le premier mën a am ay fonds commun wala fonds spéciaux wala fonds noir. Kon nag je pense que wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu jàppee ni ki nga xamante moom moo nekk Souleymane Ndéné dafa réconforter seen ay ba ñuy jibile, ñoo ngi ndax seen bopp. Moo tax mooy leen ñii dañ déglu ay wax. Bu ñu doon déglu ay wax dëggantaan, du ñu jubilé ci vidéo Souleymane Ndéné bi, parce que dégguñu benn fu Souleymane Ndéné ni lii dañ ko voté assemblée wala dañ ko autorisé. Daf ne amoon naa ay fonds commun, parce que dañ ma joxal keneen mu ku nekkoon directeur de cabinet bu Wade, xaw ma ku jegoon Wade moo ko doon andil. Léegi Souleymane Ndéné, kan moo ko daan jox fonds yi lu voté wul assemblée? Est-ce que je pose est-ce que du le président Wade daf doon jël peut-être ci ay question wala ay alal ko boppam doon ko jox pour mu dox ay tim? Je ne saurais dire, mais en tout cas, mais nekkul loo xamante ni mu voté biir assemblée la. Léegi nag li am mooy que ni jamono bi, heure bi moo woon a fekk ñuy wax débat fonds commun wala débat fonds noir. Moom mii bu doon la mu digg woon mu ngi ca. Gis nga, digge bor la, ñàkk def li nga digge wor la. Bu doon la mu ñu diggoon, la mu ñu doon wax depuis 2014 ba rek ca la nekk te moom la gëm, kon du ñu nekk débat fonds commun. Kon ba mu dikkee cap primature, loo ko xamante ne kenn voté wu ko assemblée, kenn autorisé wu, kenn xamul fu mu jaar, ñu ñëw même bu président doon génne ci alalam di ko jox, ñu ko lii ay fonds commun la, 1 milliard 700 lay waroon tam moo ko ne: ah président kat, ñun ñoo ko waxante woon, ñoo waxoon ne lii dafa xaraam, wala man maa ko waxoon, Sénégal am nañ ay problème, jomb naa di lekk 1 milliard 700 chaque jour, 19 millions yu toftal aslëf. Léegi yow loolu doyu la, nga lekk ko ba mu jeex, nga naan da ngay laaj raloon say liet naa xaw ma say pro lan toog fii di ñu bëgg a rey naan ñu am na fonds commun, am na caisse noire. Mais yéen da ngeen a waroon rusa toog daan am na caisse noire, dëgg ñu waroon a rusa toog di jaaxul Sénégal yi naan diw am na fonds commun, parce que je pense que loolu ça ne vous grandit pas. Man je pense que vraiment ñii, ces gens là, xaw ma fan la ne, xaw ma fu ma leen di qualifier, xaw ma fu ñu leen di classer, mais wax dëgg Yàlla, Abdallah, xaw ma ñan, mais sénégalais am na mbetteel ci ni nga xamante ni si moom la ñii di doxale, ndax lii di am xaaruñu ko jëm. Jàppoon na ne bu dee mbirum fonds commun ak caisse noire moom, kenn du ko werante, kenn du ko wax di ko jëmale ki nga xamante ne si moom moo nekk Pastef wala ñi nga xamante ni moom moo nekk ñi jige ci biir ci seen biir parti bi. Mais tey ci ñoom ngay dégg ñuy xuloo ak di werante te li nga moo nekk foo am na wala foo wala amul fonds commun. Yéen ñi sañ a toog doon kaas ay fonds communs 8 milliards yi Macky Sall doon. Actuellement le président Diomaye, est-ce que amul plus de 8 milliards de fonds communs? Am na ñu ma dégg ñu naan 11 milliards la milliards xaw ma. Même boo di xoolee le journal de Serigne Sall, gis naa bind benn somme exorbitante li nga xamante ne si moom moo nekk ay fonds communs. Donte nag man je vais pas m'aventurer ci li nga xamante ne moom moo nekk ay waxu journal boobu noonu, ndax à chaque fois li muy def titre moom méngóog vérité bariwul. Mais li am ba des mooy que ni bu fekkente ni si ni ñoom dañuy loxmbaj ay fonds politiques yoo nga xamante ni dañ ko voté biir assemblée, le président moom ko pour mu dox ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay mbir. Te wax naa la, expliqué naa la fi mooy le fonds commun lu mënta ñàkk ci président, ndax loolu wuññi suturee président la, kon lu mënta ñàkk ci moom la. Wax dëgg yàlla, waroon ngeen am way gu doy lijjanti fonds commun yoo nga xamante ni si assemblée voté wu ko, kenn autorisé ko, loolu nga waroon a lijjanti, mais pas nekk fi di ñu sonal ak li nga xamante ni si moom moo nekk ay débat. Macky Sall wax na ci lii, Souleymane Ndéné wax na ci kii, keneen wax na ci lële. Wax dëgg Yàlla, dégg na yëpp Aly Ngouille rek Di ko pantuwante ci réseau yi, mais buñ ko tegee ci li nga xamante ni moom moo nekk yoon ak Assemblée nationale, amul benn loi boo nga xamante ni si voté nañ ko pour ab premier ministre di am ay fonds communs. Te man nag ci loolu laay lu ma sukkandiku ci ay wax kase ci loi bi nga xamante ni si assemblée voté nañ ko, ci loolu laay sukkandiku.
Voilà, bu ñu jógee ci li nga xam ne nag moo di ci wàllum fonds commun, dañuy.